الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme niñ ko àndee woon ak yéen rek, noonu lañ ko fas yéene woon a àndaat ak yéen ba faw ci comme ni ko sëriñ bi bëggee ci liggéey bi. Mel na ni bunt yëpp fas nañ cee ànd ak yéen bu baax a baax. Tey jii ñu ngi waat fii ci liggéey bi ba léegi, ànd ceeg yéen, daje fekk suñu Soi Jaxate Xaadimul Xaadim, di jàmbaar ci yoon wi lool lool. Tey ñu fekkoon ko fii, moom tamit mu teewoon ci liggéey bi, àndoon ci ak suñu mbokki Baay Faal yi, ñu di ko nuyu te di ko siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah Jaxate.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh Loum, aouzu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsanin ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen balaq, di leen balwaq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal, di sant Yàlla ci xéwal yi mu nu defal, te bi ci gën mooy boole gi mu nu boole Serigne Touba. Di ko ñaan ci lu ko neex rek lay def, Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, taw féexal ko ba li mu bëgg a liggéey ci toolu lislaam bii ñu dénk Serigne Touba, mu liggéey ko, nu ànd koog moom te day ceeg ngërëmul sëriñ bi. Sëñ Cheikh, ñi leen di sant bu baax ci seen teewaay ak seeni jéego. Liggéey bi nag, li nga wax rek, danaa am lu ma ci leeral loo xam ni damay soññ sama bopp, di soññ képp ku di taalibe. Noo ngi nekk nii ak Sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ni mooy jëwriñu soppey daara Saxum Touba, ba noppi di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, moo taxaw nii sama càmmoñ ak bokk yi nga xam ne ñoom la dendal. Du nu lim, dañuy jëmm yi rek doy na. Li tax nu ñëw fi nag jërte laaj, waaye kaddu yi moom dañ koo jëmale ci képp ku wax ni aslamtu nafsi. Dafay loo xam ni sëñ Muntaxa wax naa ko ay yoon. Buñ seetloo 3 at yi weesu, dafa mayetul waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dara, dara la leen mayul, mayu leen dara. Dafa mel ni jamono yi sëriñ bi feeñ, engouement bi amoon ak positif ba ak engagement ba, kenn mënu caa egg sax, te maam Cheikh Ibra Fall amoon ko ak bokk yi àndoon ak sëñ bi yëpp. Loola la sëñ Muntaxa tàmbali di ko delloosi, te ba mu toogee ba léegi musta deñ ci benn liggéey boo xam mi ngi koy def ci nun, ci taalibe yi, mooy delloosi pas-pasu taalibe yi ak seenu bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu dafa mel ne dafa bokk ci mission bi taxoon mu ñëw. Guddeeg bëccëg buy wax sax moom ci boppam, yow da ngay tàggoo sa sago, bëgg nit ñi xam sëriñ bi rek, topp ko, yaakaar ko, doyloo ko te liggéeyal ko. Loolu nag, bu ñu demee ba ni ma ko waxee woon ay yoon ci ginnaaw, maam Cheikh Ibrahima Fall mu woo njabootam ki ko fi nekkal jiite ko. Benn lu ko jiitu, ñu ñi fi nekkoon fekk moom daan na leen sant liggéey, waaye ci jamono yii nu weesu, boo gisee ni woo na fi bisub zikr 24 heures sur 24, toog ba ci yàgg mu woote waat bisub zikr suba ba ngoon. Loola mi ngi dekkal laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, waaye mi ngi dekkal taxawaayu maam Cheikh Ibra Fall ci yoonu murit. Loolu duyul liggéey mi nga xam ne moom tey jii ñun ñëpp noo mën a sant Mbàkke ak Jaxate ak Buso ku mën a doon. Am na loo xam ni droit d'auteur la, maam Cheikh Fall moo ko moom. Loolu Yàllaa ko def. Mooy lan? Mooy tey képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu murit, ginnaaw aslamtu nafsi, leneen lu ca topp ci maam Cheikh Fall nga koy royee. Ginnaaw aslamtu nafsi, benn addiye ku koy joxe ci moom nga koy jànge. Liggéeyal sëriñ bi suba ak ngoon te doo noppalu, ci moom nga koy jànge. Bàyyi sa bopp ak sëriñ bi, doo bëgg sa bopp dara, ci moom nga koy jànge. Loolu yëpp nag ay yëf la yoo xam ne ay aar la ci yoonu murit yoo xam ne moom moo ko fi taxawal. Kon tey liggéey bii bu ko sëriñ bi wootee, mbedd mi tey bañ fi daataan ñëw, lu jiitu garab yii nga xam ne moom la ñuy jëmbat tey, meloon na noo xam ni ku xamul dara sax boo fi jaaree da nga naan mbedd mi day ba mu waree mel ni yàgg na. Kan moo ko melal noonu? Sëñ Muntaxa, waa kër moom Cheikh Ibra Fall la ko sant ñu defar ko. Waaye bépp murit nag bu jàppee sa bopp ab murit saadix, suñ ca nekkee duñ la ca jiitu, da nga ciy ànd ak moom. Jàppee sa bopp ne ab Baay Faal nga. Képp kuy murit saadix laa wax, waaye doo toog rek naan Baay Faal yi lañ ko dénk. Déedéet, ñëpp ay Baay Faal lañ. Kon loolu li war mooy ñun ci suñu bopp nu xam sëñ Muntaxa li mu bëgg ci ñun. Boo gisee lii nag, liñ ci mën a jàngat bari na. Bi ci jëpp mooy nan man dinaa ci def benn thème, dinaa ci waxtaan guléet nag, exclusivité, kenn musu koo def. Dinaa ko wax mooy lan: diggante Serigne Touba ak environnement, ak Cheikhul Khadim wal bi'a, Serigne Touba et l'environnement. Loolu tey jii dafa mel ni sëñ Muntaxa daa bokk ci muy dekkal.
Environnement Sëñ Tuubaa, képp ku xam géographiquement ni muy aménager kër, daan ko defar loo mag ña, néegi ñax yi niñ koy defaree, di ko bale ba mu set, nga xam ni suufu su Njaarim tey boo fa demee ci biir kër gu mag mën ngaa lekk ci suuf si, beeñ ba mën nga caa lekk. Loolu day tegtale Sëñ Tuubaa ni mu fonke woon environnement biir kër gi, kees kees par kees. Kon li ñu bëgg a wax mooy lii def cee dekkal mbirum environnement. Léegi nag képp koo xam ne yaa ngi toog dégg liggéey bi, tey la woon, démb la woon samedi, tey la dimanche, ñu tàmbali ko di samp garab yi. Noo ngi nii ci corniche bi Belel, jóge ca garage bu njëkk ba, fa lañ tàmbalee ba egg si fii ñuy taxaw, fas yéene continuer li wër penku lépp mu di ay garab yu weex tal. Li ma bëgg a wax foofu mooy damaa toll ci environnement bi ak Serigne Touba, mooy Serigne Touba ak environnement. Mooy tey nun noo dem ba nga xam ni da ngay dem borom bu kër kilifa sax wala kër gu dëkk Touba, mu defar saalam ba mu rafet, karole ko, salle de bain ba, douche ba ak néeg ba ak kër ga ak yëpp. Waaye boo génne ci buntu kër gi da nga naan xanaa kër gii ma génne woon du gii, poto poto yaag, salte yaag, mbalit yaag, ndox may tuuroog lépp. Loolu ku koy def ku ne jàngoo Serigne Touba, xamoo Serigne Touba. Boo demoon Njaarim tey kër gu mag bokk na ci yi fi des yoo xam ne mën nañ ko tegtaloo ci sëriñ bi, da ngay xool kër ga nam mel, kees par kees dañ koy lay suba ak ngoon mu weex tàll, du am microbe, du am dara. Loolu nag ñun dañoo xër ba ak it ñàkk a jàng sëriñ bi. Jàng sëriñ bi bokk na ci nu góorgóorlu ba yim nu daan jàngal ci àdduna ngir mu dimbali nu yombal xiyam di ko def, maanaam ak cet ak lu mel ni garab. Tey jii tey ku ñëwul ci liggéey bi te dëkk Touba, même boo dëkkee Dakar dégg nga woote bi, boo mënul ñëw, ñii dañoo ñëw booleeg seen doole. Ñii fi ñëw ñëpp ku ci nekk da ngay joxe dépense. Mboolem ku fi yendu tey kër nga bàyyi da ngay joxe dépense, da ngaa bàyyi dépense ba ak lépp ñëwul Sëñ Tuubaa. Waaye boo delloo di nga xam Sëñ Tuubaa am na dépense wala déet. Ku fi ñëw rek da ngaa wut, ñi fi teew ñëpp dañoo yor kër, yore soxna di joxe dépense, waaye fàtte nañ loola ndax Sëñ Tuubaa moo woote. Kon ku dib taalibe fépp foo déggati woote Sëriñ Tuubaa, li nga war a def mooy xam ne dépense ba ngay wut ak loo mën di wut, wuy si la war a Sëñ Tuubaa ba noppi. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Ku ko defal loo man mu defal loo mënul, ku ko defal loo mënul mu defal loo jomb. Kon bu sëñ bi wootee, waxum nag ku dëkk Tuubaa, waaye ku dëkk Ndakaaru sax démb ci samedi ji su ko mënee waroon naa taal otom ñëw bokk ci, su ko mënul na doole na poosam ñëw. Sëñ Tuubaa bu wootee ñaar mooy am, da ngay ñëw sa doole wala nga ñëw sa poos. Soo mënee boole ñaar yëpp nag moo gën, ñëw sa doole ñëw sa poos. Waaye loolu lañ war a bàyyi xel. Am na ñoo xam tey buñ teewoon fii nëgëri 10 heures sax duñu fekk liggéey bi moom dina egg bu soobee Yàlla. Waaye nag day nekk ku bëgg njariñ lay nekk, ku bëgg tuyaaba lay nekk, ku bëgg a bëggal Sëñ Tuubaa lay nekk. Tey jii lii ñu def mooy ay garab, jëmbat garab, nan nañ cee jàng dara. Man damaa dox ci yoon bi ba ci egg may ñëw, ma ne waaw, Touba de mooy garab ga ci àjjana. Touba de loolu lay tekki, garab ga ci àjjana. Waaw, bu sëñ Muntaxa nee te muy sëñ Touba nañ jëmbat ay garab, kon ku bëgg bu ëllëgee garab ga tiim la, war ngaa ñëw bokk jëmbat ci garab yii. Loolu jàngat naa ko ci. Kon garab yii ñuy jëmbat dafa am lu muy tegtalewaat ci biir dëkk bi, ndax Touba shajaratun minal janna, garab la ci biir àjjana. Kon nag bu dee digle ñu ji jëmbat garab ci biir Touba, mooy ku ne ker ga nga war a am ker. Loolu nag tekkiwul ni ku ñëwul xëy na doo ci bokk, waaye nag damay soññee ngir ëllëg lu mel nii bu amatee kenn bañ koo wuute, sa doole ak sa poos fekke ko. Loolu mooy ab murit. Danoo toll ci jamono joo xam ne sëñ bi maanaam lu neex amatul. Tubaab yi boo gisee ñu bon mbirum ñaari tur yi, jigéen ak jigéen, yooyu yëpp xamul tax dañoo def lu neex a neex ba xamatuñ lu neex. Maanaam egg nañ ci niveau boo xam ni il faut ñu làmb lu neex, sëy ak golo, sëy ak mbaam, jigéen ak jigéen, góor ak góor, ndax xamatuñ bànneex. Léegi nag bànneex xam nga fan la nekk, mooy ci yi fi nekkoon bu njëkk, mooy dellu ci sëriñ bi di ko nàmput, di nàmput sëriñ bi, di dund sëriñ bi, di doyloo sëriñ bi. Mag ñi nañ nekk woon, mu tudd ci maam Cheikh Fall ak mag ñëpp nañ nekk woon, loolu mooy dëgg fi mu toll nii, loolu mooy plaisir. Foofu la caf ka nekk, caf ka foofu la am fi mu toll nii, foo caf ka li foofu la nekk fi mu toll, foofu la caf ka nekk.
Liggéeyal sëñ bi di jàng xasida.
Loolu mooy jàng xasida, di naan café, di jàng alxuraan, di yéeneente lu baax. Fu ñu wootee nga jóg, mel nii nu mel rek di murit, fu suñu xol di sedd guy nag du tàng mukk. Waaw, kon day gën di baax, di gën di baax rek. Déedéet, déedéet, bu mu laal suuf joojee muy wax, bu mu laal suuf. Kon lii nag li nga ma doon wax ci jëmm ji dinaa ci ñëw, ndax damaa nekk ci liggéey bi rek ànd ko yéen. Waaye lii ngeen gis nii wax naa ci barki démb, sëñ Cheikh gis nga ko, lii mooy mandargaal, mooy mandargaal mbuub mi nga xam ne ku ko sol bokk nga ci, am nga sañ-sañ foo fekk nit ci Touba mu nekk ci li nga xam ne sëñ bi digle ko di ko fi tere, boobaa sañ ngaa jëflanteeg moom. Jëflante gi nag porte parole bi wax na ko ci wax ju yiw, ju teey, ju su mën a dégg. Mooy lan? Danañ la woo ci, danañ la woo ci, may ma tuuti, waaw ma eggale. Danañ la woo ci teraanga, woo la ci yiw, woo la ci taalibe ngir nga dellu ginnaaw. Waaye lii gàcce mooy ki lay woo yaag moom a yem. Baay Faal bi lay woo, yéen a bokk yaakaar Sëñ Tuubaa. Gàcce mënut a weesu mu ñëw fekk la fa ngeen bokk yaakaar Sëñ Tuubaa, mu ne la bàyyi lii.
Loolu gàcce fa la mën a yem.
Te sëñ bi fi ngay waxee bu ko ñëpp déggee.
Dégg gàcce mënut a weesu Baye Fall bi ñu dénk loolu. Ngeen bokk yaakaar sëñ Touba, ngeen bokk yaakaar sëñ Touba, mu ñëw naan la lii nga sol baaxul, bul def lii, sa karaw gi lii nangam nangam, te moom sëñ Touba la yaakaar. Kon soo dees gor wóor la war a fekk ca loola. Man nañ leen ko yombalal. Lii li fi sëriñ bi tere lépp nu bàyyi ko. Dégg naa démb loo xam ne man su ma amee occasion mel nii dama dégg naa démb ci réseaux sociaux yi, internet bi, ñu tooñati Baye Fall yi. Daal ni Baye Fall yi ña nga ca garage ba dañoo taxaw ni kenn bu mu fi manifester, ñu nga yor ay peel ak nangam. Boobu lañ ñëw seen bopp. Baye Fall yi peel yi ñu yoroon dañ doon gas fi ñu war a jëmbat garab yi. Maanaam Baye Fall li leen sëñ bi digal lañ nekk, li ci des seen yoon nekku ci. Leneen nag la wax ku koy def, boo demee ba fa ko sëñ bi terewul, boo ko fa defee seen yoon newu ci. Waaye fi ko sëñ bi tere moom ku ko fi def boo mu ñu lakk sa lu bon. Loolu mooy li wér, da nga dajeeg ñoom. Waaye nag bala nga dajegee am nag danañ def ak yow ci yiw, civilité ak taalube.
Ku la jox bii rek Lu la tere rek.
déet waaw. Dëgg la, maanaam carte wi Maanaam mi ngi nii, carte wi mooy képp koo xam ne tere nañ la dara nga lànk, mu génne carte wi ni la maa ngi ni ci laa bokk, nga lañ boobaa fa nga jógee police la fay fekk jël si la, kenn du ci mën dara.
andiwul police ñëw jël si la.
Loolu boo demoon Makkatal Mukarrama, man fa laa doon jàngee, am na lu ñuy wax mu tawwa an nahyi al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Boo demee ay nit yi diine la ñuy doon, dañuy dox nii, suñ gisee nga nekk ci la wërta nekk, police ngi ànd ak ñoom toujours. Sooy wax rek ñu daal di manoti, dañ la daal di manoti. Fekk naa ko ba tey. Loolu nag moo nekk fii tey. Kon li ma bëgg a wax mooy nan góorgóorlu ci li sëriñ bi digle, nekk ci guddi ak bëccëg te sax ci. Màggal gaa ngi ñëw, war nañ koo waajal, suñ xel ci la war a jëm. Mais tey jii daal li taxoon nu yëkkati suñu kàddu, dañoo ñëw ànd ak mbooloo mi, ànd ak bokki taalibe yi, ànd ak waa kër maam Cheikh Fall, sëñ Amdi Fall nekk nii, nu ànd ak moom ci lu bari ñi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nii ñuy def rek laay def, lii may wax dama ko cee dolli rek, waaye damay jëmbat, damay gor, damay def ni ñëpp. Kon nag loolu nañ ko bokk ñun ñëpp def ba bu ëllëgee bu ndajeeg Sëriñ Tuubaa danaa leen wax tuuti kat, maanaam ëllëg fii la, fii am na loo xam ne fii la am, may ma ci, mosal ma ci, doomu ci dimbali, tani woo ma ci nangam, fii la am. Yow mal xiyam Baay Faal yii seen ñaq wii amul may ma ci mosal ma ci de. Ku ko deful woon fii duñ la ci mosal dara bu ëllëgee. Boo bëggee ñu mosal la ci, defe ko fii, bu ëllëgee yaay mosal sa bopp. Waaye bu ëllëgee moom amul moslaate de, ku ne la nga defoon rek, man amila saalihan fa li nafsi dong. Loolu wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abiid. Kon noo ngi leen di sant leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Mel na ne sëñ Moussa, mel na ne sëñ Moussa bala ngaa tënk, bala ñoo tënk ci kàddu. Mel na ne sëñ Moussa bala ñoo tënk ci garab ci kàddu.
Cheikh Mamadou Bassir moo njëkk a jël garab dugal. Cheikh Mamadou Bachir mu sëñ Abdoul Khadir moo njëkk a dugal ak garab ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha. Kon li nga wax léegi nag, ñi sant Mbàkke, ñi sant Jaxate, ñëpp ñëw nañ. Kon dama la koy firndeel, ak ñi sant Fall ñëpp ñëw nañ. Li nga wax ne ku ñëwul mën a jëmbal si tamit, war ngaa mën a yónnee ca ndox ma wala ca kafe ga wala ca añ ba ñu toggee, ni nga ko waxee Jaxate. Loolu nga wax day dëgg gu wér. Maanaam bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa jaar la ko ci maam Cheikh Fall, murid bu ci bokkul rek yaafus nga lool. Ak mën nga cee bokke nu ne ak yóbbantekaay yi fi nii ni mu yombe.
Dëgg la.
Loolu ku ci bokkul rek, loolu yow jar ngaa yërëm moom. Waaw. Kon Jaxate jërëjëf, jërëjëf, sa taxawaay rafet na, sa teewaay kontaan nañ ci, bëgg nañ ci. Surna xasida ba nii nga ko defee woon, bisu sikkaru laahi ba 24 heures ya nii nga ko defee woon, 12 heures de temps ya nii nga ko defee woon, jënd ndox andi ko ci turum waa da sàq mi yëpp, séddale ko Baye Fall yëpp fii ci njëmbat meet nga defee waat ko nii. Kon nag gàcce ngalaama, yow murid saayix dëgg nga, wax dëgg yàlla, ndax fu ñuy liggéey la Sëñ Tuubaa doo xool ne ndigal li kat ah joxuñu ma ndigal li, wala woowuñu ma, wala woowuñu kat xalifa sëñ Modou Khayri Jaxate, wala woowuñu, déedéet. Moom day daal di ñëw takk la xasaayam nekk ca di wër kum teral. Loolu nag ak murit mun ta weesu loolu. Bu ñuy laaj nga teew, boo amee joxe saw ñaq, tàngaay wa, naaj wa, doo ci jàmbat dara, buy taw mi ngi nii doo ci jàmbat dara. Loolu nag loolu mooy ak murit. Kon jërëjëf Jaxate. Waaw, lii yàlla na waaw. Kon loo wax ci Sëriñ Tuubaa rek, waaw, jërëjëf Jaxate, jërëjëf, amin yaram, amin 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 Jaxate, amin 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 Jaxate.
Léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV, ànd ceeg Sëñ Moussa. Ba léegi tamit Sëñ Moussa dafa amaat beneen laaj boo xam ne moo ñu dab ci biir, mooy garab yi ñu def ci buntu kër yi. Ana borom buntu kër yi, ñoom nan lañ ko war a saytoo?
Waaw, ñoom dañoo nekk ci responsabilité boo xam ni genn garab gu ci dee wala mu lax, borom kër gam nekk ci buntu këram see boo mu tuxu Tuuba, kenn du leen ko suuxatal. Waruñoo xaar sëñ bi di joxe ay ndigal ñu di ko suuxat. Yaakaar naa ni tey kuy jëriñu ci garab yi, màggal dina ñëw nit toog fi, keneen sonn romb toog fi, waaye buntu kër bi ñu ko def, ku munta ku am lu toll ni Touba di garab ca àjjana, ñu ñëw ba sa buntu kër sambal la fi garab. Soo dee murit ak Ndakaaru nga dëkk ak foo mën a nekk, kër gi yaa ko moom ak da nga koo dénkaan ak da nga koo able lépp. Garab gi waroo fexe ba garab gi benn garab di ko gën a màgg. Bu ci ak tos waree sax war nga ko tos, da nga koy wutal docteur. Docteur, xam nga docteur mu di ko traité. Man de so docteur laa wax. Vitrine da nga ko soo ko mënul Baye Fall. Waaye nag sëñ bi, bala ngeen ko def, damay wax ñi nekk seen buntu kër ñoo ko war a jëkk a def. Boo kenn boo ko mënul nag nga laajte ñu def ko, waaye suuxat gi ak aar gi, loolu kenn ku nekk.
Waxtu juróom yi ngay julli.
Guddeeg bëccëg.
Waxtu juróom yi boo ko dee jàpp.
Waaw, kon loolu ñi nekk seen buntu kër ñëpp war nañoo sant, ndax am na ñoo xam tey buñ doon siiw jee garab yi nekk seen buntu kër. Kon ku mu nekk sa buntu kër, yaakaar naa ne war ngaa sant bu baax. Ñun ñëpp war a sant, waaye nag rawatina ku mu nekk sa buntu kër. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mi ngi ànd ak sëñ Seex Caam, mu ñu fas yéene ko moom itam taataan ay kàddam ci liggéey bi nga xam ne tey moom lañ fi ñëw. Sëñ bi Caam, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yokk fanam te defal ko wér. Yàgg sax baax na, waaye sëñ bi yàgg na fi, waaye dañoo bëgg ñu suñu borom yokk fanam te defal ko wér rek. Noo nga ànd ak sëñ Modou Fall, moom sëñ Cheikh Mbacké Fall, nga xam ne moom loon àndal ci liggéey bi nii, moo taxaw nii ci sunu wetu ndijoor. Nga xam ne moom liggéey bi 6h30 fi la ko fekk moom, 6h30 moom lu Sëñ Tuubaa woote jaar ko Cheikh Ibra Fall, moo fay jëkk, moo fay mujj moom. Donc Pastef boobu moom la ko Yàlla defal moom. Moo tax nu itam fu nu yëkkatee suñu téléphone, maanaam ñu ne ko bërëb sangam moo nekk, nu daal di fexe ba nuroog Baye Fall rek. Su am nañu su lii moom fu nu ko solo ñu xam ne Baye Fall loon, te fekk sax xëy na maanaam waa kër Sëñ Muntaxa lanu, waaye nag danoo bëgg Baye Fall moom mi nag moo doon am nu gis ci ak ràññikoom ak Pastef ak doxam, maanaam nga xam ne Cheikh Ibra képp fa mu tegan tànkam lay jéem a teg naan ak moom ci lool. Te loolu kat daa sëñ Moussa daa am lu ci sëñ Bay Jaxate waxante, daa wax ni ku bëgg am fula tey day fa mbirum ni ko am sëriñ sëriñ lu ak ay jag-jag lu day doyadil. Yàlla fi nekk te nguuram gépp boole na ko fab jox ko muy séddalee ko toppatoo ko amal. Ku bëgg a tabbi te jaaroo bunt doo mën a wéy, kon na ma tabbi demal neexal mu daal di ubbil, waaye ku rëy lu jàpp nag ba joo doo jóg dem neexali ko, nee na gembul wayante bu séenatu mbukku ndimbal. Waaw, loolu nag moo tax Cheikh Ibra raw gaaji, ndax moom dafa jóg rek ne dan Sëñ Tuubaa yendoo liggéey fanaane root ba bi ganaar ni korkoret moo ko xewul daw doxit moo fa xewoon nuyoo dira moon tere wuyu ni naam fekkoon nañuy jàng fa moom muy murit di fexe fekkan na daara yi di suur moo dindi àllarba ak dibéer lu Bamba mu daal di naaw lu mu am mas am daal jox na ko adiyee gileem yëf safi ngor du safi koom jox na ko ay gileem yu safi ngor safi koom sar daar sa moo joxe soon fallu fal am na texe sa ndaw da daa dem ba Gabon di yóbboy saako yong yu rong di war ci gaar yore bong du denc lëf ba muy maxe.
والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا وصليا على النبي وسلم وهب لنا التيسير والفلاح يسر بكم جملة مطلوبات يا رب اجعل المريدين معا في حسنك الحسين والشر معا وهب لنا التيسير والفلاح في كلتا الدار والنجاح ودمرا كل أعداء تدبرنا قبل الوصول والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد بها كل مسلم mucc xewle rek sax ci taal bi barke borom Tuubaa.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.